Ñu ngi lay nuyu di la sant. Waaw, ñun ñooy commission presse et multimédia bu yëngatu ci Al Ousmane bi. Ren dañoo bëggoon def benn journal. Waaw, ci journal boobu, waaw, ñu bëggoon mbokk taalibe yi dañoo bëggoon xam sa temps yi ne nga demoon Fass. Waaw, ñu seetlu woon ni toogoon nga lu depuis 2003 génne woon dëkk bi, à part Gambie bu nga doon dem. Dañu bëggoon xam lan moo waral sa voyage boobu.
Maa ngi leen di fay, di leen jaajëfal ci seen laajte boobu. Li ma leen ciy wax, xam naa ne du bari. Man dama def sama bopp ma nekk koo xam ne dama nekk nit ku doylu, koo xam ne daal kër kër yi àdduna daal man sonaluma. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne alxina xina nafs, ki am mooy ki doylu. Te dama moo loolu ma tax ma bokk ci richard yi, c'est-à-dire lu ma am ak lu ma Yàlla dogal ci man rek, loolu lu ma doylu taxuma yaafus nag. Terewul maa ngi xëy di daan sama doole, di lekk lu ma lew, di ko lexal sama njaboot, dunde sama ñaq. Loolu mooy sama dund, mooy sama jubluwaay. Li tax nag ma taamu Kaolack, bëgguma ko génn, Cheikh Ibrahim mii sama lépp dafa tudde boppam le Kaolack. Waa may ragale génn Kaolack dee feneen fudul Kaolack. Bëgg gi mu ko bëgg ba tuddee dëkk bi, jox ko adresse am, ndax fu mu masaan a dem ci biir àdduna bi, su waxee pare dafay wax ne maa ngi jógee Sénégal, maa ngi jógee Kaolack. Waxtaan yu bari dégg nañ ko ci ak lettre am yu bari yu mu bind. Looloo waral du ma bëri tukki. Dafa war ci man ma nekk jullit. Bu ma Yàlla mayee wér ak alal ak jot gu mat, sama cinquième pilier de l'islam muy aj Makka daf ma war. Looloo waraloon ma génn fii à 2003 dem Makka pour joxe sama farata. Amatuma feneen soxla nag. Du ma génn Sénégal, bëriwuma itte yi génn dem fenn. Donte tukki lu baax la, donte tukki xam yokk xam-xam la ak yokk wërsëg, waaye damaa jàpp ne man ñàkkuma dara, ndax ku am baay ñàkkuloo dara. Doylu googu ma tax a toog ci biir réew mi. Ñu toog fii ba jëmmi jamono, am benn shérif bu bàyyeekoo Faas indil ma fi ijaaza, ne ma xalifa Zawiya Cheikh Ahmad Tidiane moo la ko jox, nee na na nga ñëw ndax dafay waaj a tukki. Boobu awma sax xaalis bu ma demee Faas. Bi may la jox ijaaza boobu it, woo naa sama sëriñ Cheikh Mohamed Dramé, mu gaaral waa ji, gaaral ko lim ma wax, yem ma ci wax yépp jarut guddal, ndax daal dafay niru leneen. Bi ma joxee ijaaza bi daal, nanguwuma ko woon a jël, ndax man xaw ma waa ji, xaw ma Faas, mosuma faa jublu, te ñàkkuma daraay Faas ndax jëmmi Cheikh Ibrahim. Mu jëlloo ma ijaaza bi moom ci loxo, ci ndigalal Cheikh Mohamed Dramé sama sëriñ, ma soog a jël ijaaza boobu. Mu am 3 at, kooku dellusiwaat fi, tombeek ki ma joxoon ijaaza bale gaañu na, mu battalewaat ma ak ku ñuy wax Cheikh Zubayru mi nga xam ne tey moo fa nekk. Ñu wax ma ne na nga ñëw Faas. Bi ma ko waxee, may waaj waajtaay dem ak ñëw, njaboot gu diis jàpp ma ak tuuti tuuti xaalis bu ma xaw a ñàkk, ndax yoonu Faas dafa xaw a jël charge bu bëri. Bëgguma bàyyi sama njaboot ñuy lebaatu bala maa ñëw, bëgguma itam dem dafa am jafe-jafe. May jéem a dajale korkoral xaalis boo xam ne su ma fi bàyyi dina nekk dépasse bu mat sëkk, su may dem dina am yóbbal bu mat sëkk. Looloo ma taxoon terew maa dem. Waaye Yàlla mi namm ñoom ñu woo ma, mujjut maa may sax jot gu ma amee loolu, ndax gént yu doy waar laa mujj di gént, ba tax dañoo gàmmu Medina Baye bët set, dañoo gàmmu dimanche. Ci biir gàmmu gi, balaa gàmmu gee jeex, mu mel a man mënatumaa nekk biir Medina ndax xat-xat bu doy waar ak jafe-jafe ci sama xol.
Ma bàyyi ko fa ñibbisi. Altine boobu laa tàggu mbokk taalibe yi ne leen man damay dem Faas. Talaata ci ngoon laa départ fii dem Dakar, fanaan bët set alarba ci laa embarqué dem Faas. Ba ma demee nuyu ko it, dama ko jox loxo rek, mu ne ma: "Ah, ñëw nga." Loolu am na ay seede, bokkoon na ci ay photo ak ay caméra yu ci bokkoon. Sama téléphone daf ci, xam ngeen li may wax, dafa effacé wu ci lu ma métti. Ma loolu mbóot mu Yàlla nar a nëbbu la, moo tax kon jarut ma di ko nettali. Lu tax ñu oo la ay yoon yoon nga bañ a ñëw? May leen dama nekkoon ci xat-xat, ay jafe-jafe. Li gën a doy waar mooy laajtewuñ ma yow yaay kan ci tur, laajtewuñ ma yow yaay kan ci melo. Laaj nañ ma samay doom, ma wax leen ko. Maanaam te ñu doom yi it waxuñ, laajuñ ma ñaata doom nga amoon, dañ may laaj, dañoo jaar ci seen tur yi. Te loolu am na ay seede. Am na benn jeeg, benn xale bu jigéen, jigéen bu ndaw, bokkoon naa ak moom photo, waroon naa la ko. Mu ne may photo wu ak xalifa bi, ma ne ko toppal, mu ne ma du ma topp, damaa bëgg foo feeñ ma feeñ fa, ndax li ma dégg ñu wax ko ci yow, loolu du ma seetaan ngay photo wu ànd ak xalifa bi, man may toogee ne di xool leneen. Kooku bokk na ci biñ ma tertoo fii ci aéroport, may ñibbisi ci guddi gi. Bi mu gisee mbokk taalibe bi topp ma ci sikkar, dafa yuuxu ne xamoon naa ne kii la, bi ma déggee sikkar si. Te loolu am na ay seede, boo dégloo kaset yi si ñi sax da nga ko ci dégg, bu may wax ne xamoon naa ne kii la. Ci laa ñibbisee. Loolu rek war na la woon ne mboota tarixa tijaan, asraar yeeg nafaxaat yeeg fuyudaat yeeg dafa bari ba nit du ko mën a waxtaane sax, ndax soo koy wax dafay mel ni dangay xàllal Cheikh Ahmad Tidiane ngir mu gën a yaatu le, te fekk na jël na lépp ba pare. Sooy wax dafay mel ni danga koy utal ay taalibe, fekk ñëpp taalibeem lañ. Sooy wax da ngay bëgg àdduna bi yëpp topp ko, te fekk ni jël na lépp ba pare. Moo tax daal noppi ak nëbbatu sax booy seet moo ci gën. Sant naa Yàlla bu baax a baax ci sama tukki boobu. Yàlla won na ma ci lu doy waar. Mënuma koy wax ci rajo, wala ma koy wax ci télé, wala ma koy wax di ko waxtaane sax, mënuma ko. Dama koy sant Yàlla rek. Xanaa mu neex Yàlla ñoom ñi ko wax ak man ñu ñëw weer ko, waaye man duma weer loolu. Ndax su ma ko weeree sax dafay mel ni kon damay wut bi manto mu rëy wala mbubb mu rëy. Waaye daal xam naa ne bi ñu ma gisee laaju ma yow yaay kan, laaju ma fan nga bàyyee ko, dañoo jaar ci sama tur direct, laaj ma sama njaboot, sama doom yëpp lañ ma laaj benn par benn. Laajuñ ma nag jabar yi, waaye doom yi moom kenn ku nekk laaj ma, nañ ma doom yi juddoogul laaj nañ ma ko. Laaj nañ ma sama doom yoo xam ne ñëwaguñ jamono, laaj nañ ma seen tur yi, diw ana diw, ma ne ñëwagut, diw ana mu ñëwagut, diw ana mu ñëwagut. Laaj nañ ma ay doom. Ñi dund wax nañ ma ko, doom bi ma am mu dee wax nañ ma ko, doom yi ma war a am te amaguma wax nañ ma ko. Xam naa ne su ngeen waaroo ci lu man miñ ko waxal, man maa ci gën a waaru. Te wax ji am na ay seet, loolu lu doy waar laa lay wax. Kon man dem bi ma dem Faas, nekkut man la neex ma jóg dem Faas, waa Faas ñoo ma woo te forcé ma it ma dem. Ndax man siyaare xabru Cheikh Ibrahim doy na ma sëkk. Waaye nag Yàlla may na ma ndolla, ndax tiim naa rawdu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatu Munawwara, tiim naa rawdu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane bi Faas, tiim naa rawdu Mawlana Cheikh Ibrahim bi Madinatu Kawlax. Waaye nag maa ngi tànn dëkk ak Cheikh Ibrahim. Loolu laa tànn sama jamono. Looloo waral nag àdduna bi dara yóbbootuma fenn, ndax li gën a ngi noonu, te gis nga fi mu mujj. Kon ñun ñu dewul dara it, xam nga foofu la ñuy mujj. Kon kër kër ji tës tës dara jaru ko fa. Nañ jéem a ànd nekk benn, juboo, bëggante, ñaan Yàlla wàccee jàmm ci ñun, wàcce ko ci mboolem taalibe yi, wàcce ko ci mboolem askanu Sénégal ak liy wër Sénégal. Man foofu laa nekk. Loolu laa am ci lu ma la waroon mën a tontu.
Waaw, bëggoon nañ xam tamit maanaam si voyage bi lan moo la ci gën a marqué, waaw, ci ay nit yoo dajeel wala ci am loo xam ne jàngat nga ko ci voyage.
Wax naa ne voyage bi li ma la ci mënal wax moom laa la wax. Li ci des loolu duñ koy sama parti lañ koy wax. Loolu man la intéressé te duma ci wax ak nit. Ndax ma la su ma ko waxee dafay mel ni damay bëgg nit ñi am fuñ ma teg mbaa am luñ may xoole wala am luñ may dégg. Te loolu daal Yàlla moom loolu mu ngi ci nammeelab Yàlla. Man woowuma sama bopp jëmee ci kenn pour mu gëm mbaa mu ñàkk may gëm. Li ma la mën a wax daal ci tukki bi wax naa la ko, li ci des nee naa la loolu moom secret la, duma ko wax lu dul ne ñoom ñoo ko feeñal, waaye man duma feeñal loolu.
Waaw, boo seetloo sax question boobu damaa xaw a hésité pour laaj la ko parce que da nga tontu si question yu ma la nar a posé yëpp. Waaw, parce que même après am na benn question xam ne dëkk bu nga bëgg a beneen, ndax am na yeneen dëkk yoo xam ne da nga fa bëgg a dem ziar, tontu nga ko léegi. Nga ne ko, nga ne ziar nga yonent bi, ziar nga Cheikhu Tidiane, waaw, ziar nga xabaru Baye Niass, waaye da ngaa tànn dëkk ak Baye Niass. Waaw, kon tontu nga lépp. Waaw, dëgg la. Waaw, léegi dañ bëggoon xam rek lan ngay digal taalibi Tijaan yi, surtout ndaw yi.
Mooy nañ sax ci laazim suba ak ngoon, wasifa mooy mbooti tarixa bi. Du yomb ci kenn nga am benn ngëneel ci tarixa bi te nangu ne da ngaa takkoo ak wird laazim. Li ci des yépp baax na, waaye mbóot mi mooy laazim suba ak ngoon, wasifa, xadara juma. Mun naa wax ne sax laazim la, mun naa wax ne laazim sax mooy wird bi, laazim suba ak ngoon. Ku bëgg a nekk kilifa ci tarixa bi na nga fonk laazim. Wird laazim daal mooy tarixa bi. Li ci des yëpp ay mottali la ak ay jotal, waaye laazim bi daal 100 astaxfirullah, 100 salaatul fatiha, 100 laa ilaaha illallah. Fexe la moom sax ci kenn ku nekk ci yéen. Wàññiloowuma kenn nag lenn ci li ci topp, waaye dama laa woon loolu mooy mbóot mi.
Waaw, beneen laaj bi mooy lan nga ñu mën a wax si Baye Thierno Assane Deme, waaw, tukulóoru Baye, borom xam-xam boobu?
Danaa ko gërëm moom Cheikh Assane Deme, danaa ñaan Yàlla mu yokk leeram, wàcce barkeem ci alam bi, nangu ñaan yépp yu mas a ñaan ñeel Sénégal, te Yàlla sàmm njabootam, may leen tawfiq, guddal seeni fan, ndax ñu nekk biddiw yi leeral àdduna. Cheikh Assane Deme wax ci moom yomb na, waaye jarul guddal. Lu mat a xam ñu koy bind xam na ko, jàngale na ko. Lu mat a xam te jàngalewuñ ko, binduñ ko, Cheikh Assane Deme xam na ko. Kooku boroom xam-xam la boo xam ne géej la ci zaahir, géej la ci baatin. Man Ousmane nag duma bootu ci gannaaw benn ñoxor xob, ndax man lu mat a xam rek xam naa ko. Defuma lépp de, waaye lu mat a xam rek xam naa ko. Moom laa tànn mu nekk sama sëriñ. Moom laa tànn mu nekk sama sëriñ. Ku ko doyloo laa, ku ko naw laa. Naw naa ko ci xam-xam, naw naa ko ci jikko, naw naa ko ci melo, naw naa ko ci jikko gim jikkoo ak taalibe. Ndax Cheikh Assane Deme mënoon naa xëcc ci boppam maqaama mu rëy, suñ nangoo dana am, suñ nangu dana am, te jaam rek la musa def boppam ci kanam Cheikh Ibrahim. Liggéeyal ko rek moo wax ne 6000 rek ak 500 la musa lekkal sëriñam. Te loolu ci mujj gu dund ci Cheikh Ibrahim ci zahir la. Da koy liggéeyal ndawam yépp bàyyi la ko ñaqal, magam yépp bàyyi la ko ñaqal. Kooku jar na, kooku jar roy la. Te yéen a ngi préparé def seen waxtaan ci xidma. Defe naa ne kenn du wax ci xidma lu toll ni Cheikh Ibrahim li ko Cheikh Assane Deme liggéeyal ci kurusam, li mu ko liggéeyal ci dooleem.
Cerno wax na ne ku mas a tooñ Cheikh Ibrahim, man maa la duma, maa la weq sama tànk. Tànk boobu nag ma xam la ci jublu, waaye nag ku tànkam yi muy doxe, ndax xadam foo ko déggee wala yi wax ko rek, ma xam la ci nam. Moo wax ne képp ku mas a tooñ Baye Niass bi ma ko xamee, maa la weq sama tànk bi. Kon soldaaram la woon, garde corps am la woon, jaamam la woon, serviteur am la woon, ci xulafaa am yu mag yi ci la bokkoon. Jamono ji ba bufta woon dootuñ tudd Cheikh Ibrahim ci bépp jataay boo xam ne bàyyee tax ñi di ko jataayoo, di lim xulafaawu baay yi te boole wuñ ci Cheikh Assane Deme. Xaw ma nag ku añaan wala xaw ma nag ku am gumba xol, waaye koo xam ne sa bët yaa ngi xool, sa bëti xol yi ñu ngi xool. Man rek ci fer nañ ci ferñeent Cheikh Assane Deme ci laa bokk, te kenn mënuma. Li ma liggéey ci faydu bi ñeel Cheikh Ibrahim, Cerno tax ma def ko. Wantaleel maa képp ku maaseeg man mbaa ñi ma mag, ñi nga xam ne ñoo ma mag ci faydu bi laa wax de, wantaleel Ousmane ak ñoom ba xam ñoo ma gën a rëy waar, gënuñ maa yaatule de. Bugg naa nag ñu xam ne Cerno ci mu ngi ci ngàngunaay gu mag gi nga xam ne ci la bàyyi teg taalibe yu mag yi. Loolu bëgg naa nit ñi xam ko. Kon jàngale wax kenn mooy Cerno lu yomb la. Ñëw laaj benn masala ci Cheikh Ibrahim luñ bind ci këyit. Kon bu dee ci xam-xam buñ bind mat na sëkk mu soog a ñëw. Lan la wut si woon? Maarifatu billaahi, te tànq na ci, naan na ci ba di ci nàndale. Loolu doy na. Loolu laa ci am lu ma ci mën a wax. Nit ku baax la, ku bari xam-xam la, ku yéwén la, ku laabir la. Am na lu nekk te dëkke woon jooy. Mën na lu nekk dëkke woon jooy. Buy laazim mu ngi jooy, buy julli mu ngi jooy, buy jàng alxuraan mu ngi jooy. Ah Cerno soo gisee xar-xanamam bi soppeeku rek, xale mooy jooy ci kanamam. Jooy xale yi moom bugg ko woon. Boo nekkee ci biir kër gi, nekk ci biir kër gi, loo def tarbiya sax bu ko masaan jox du nangu wérdu, nga wérdu wérdu yu métti. Bu tàngi mu ne kay kay kay, bayil bayil, noppalul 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 noppalul. Xam nga ne kooku dafa bëri yërmande. Rahmaan la nag ci yërmande Yàlla matu na ci moom, waaye rahim la nag, yoroon na jikkoy docteur, daan na jubbanti nit ñi bu baax a baax. Loolu luñ xam la ci moom. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax lu ma Yàlla boolee ma bokk ci njabootam, maa ngi koy sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, tey jii ñoo ngi ci le 9 février. Waaw, ñu ngi waajal gàmmu Miftaaxul Wusul ila Hadrati Rasul. Léegi ban message nga bëgg a yónnee mbokku taalibe yi ak bépp jullit par rapport ak bés boobu, bés bu màgg boobu bi nga xamante ni?
Le 11 bi nga xam ne daal ci la ñuy def gàmmu gi, bàyyiwuma kenn. Képp ku Yàlla tegut ngant, man joxuma la ngant. Na ñooñu bokk xéewal gi, xéewaloo ko. Na ñooñu bokk njariñ li, jariñoo ko. Na ñooñu bokk lu baax li fi wàcc, ñu bokk ko séddoo. Rawatina nag waa Saara gi nga xam ne mun naa wax ne daanaka fi laa cosaanoo, ndax barab bu fa nit yaroo ba màgg fa, ba màggatee fa, doxe fa jeunesse am, takke fa soxna, sampe fa kër, ba mu commencé fa màggatee, dëgg-dëgg mbokk mun ta weesu sama maa ñi ma dëkkal muy Saara. Nit ñu baax laa dëkkal, ñu ma bëgg, ñu ma yaatal. Ndax nag lii dëgg la, mënoon nañ ma sonal ci xañ ma jàmm pour ma dëkk ak ñoom, waaye wax dëgg Yàlla Saara nit ñu dëkk ak ñi dëkk niñ dëkk ak man dafa neex trop. Jàmm rek laa seq ak waa dëkk bi yépp, ñëpp bëgg ma. Man sama xew duma ko yëgle biir Saara, te bu ma xewle nga yaakaar ñëpp laa ko wax, ñëppay teew. Loolu sant Yàlla la. Am naa yaakaar ne ñàkkuñ fayda, dabu ma leen ci mbedd yi leen may xaay mbaa ma leen di leexal.
Te wax dëgg Yàlla, su ma amee xew, muy ngénte, muy lu mën a nekk, duma ko wax kenn, te damay yeewu rek gis kër gi fees del, te waa Saara lay fees. Maa leen di sant, leen gërëm, yal na Yàlla fayante ñoom ci lu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ngeen fonk bis bi, parce que bis bu rëy la. Bis bi bis bu rëy la. Bi ma koy commencé di def gàmmu boobu, man kenn la. Mun naa wax ne 95 daa commencé def gàmm gi man kenn ci sama biir néeg. Damay sikkar, damay aw, sama soxna di ma ree, day ree bay sëqat di laxasoo mbàjj bi. Ayatullah, looy def? May damay gàmm. Xam nga gàmmu kenn nit, wax dëgg Yàlla, neexut a seetaan, te nit lañ xam ci gàmmu mooy nit ñi dajaloo, bu kii waxee kii tontu, bu kii waxee ñi di dégg. Man kenn kese may sikkar di aw. 4 janvier. Asma ne ma yaa ngi ñuy tànqal, ma ne ko pourtant damay gàmm. Dafay ree ba coroxaan. Looy ree? Mu ne sa gàmmu gi, gàmmu benn nit. Ma ne ko billaahi allazi laa ilaaha illaa huwa, maa ngi gën ci ki yor sama ruuxu bi, gàmmu gi dana dem ba àdduna bi di ñëw di ko teewe si àdduna, réew fu nekk nit di fa bàyyee ko di ci ñëw, te da nga ko fekkee. Ma ne ko te da nga ko fekkee. Waaye boobu lu xam nga loolu neexut a gëm de. 96, 97 ñii dem yëpp, may man kenn may gàmmu de. Ba 98 fekk ma fi ma nekkoon, ma toxu dem ci beneen kër boo xam ne dama ba ma fa luyee, man ak sama yaay ak sama ñaari soxna yëpp ñu nga fa. Bon, ñu ne kon naa dem dëkk foofu, naa ñu ma yokk benn kër. Foofu nag am na ay xale yu ndaw yoo xam ne ay 3 ans, 4 ans, 5 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans. Ma woo leen ne leen ngoon dañoo am gàmm, ngeen ñëw ci kër gi. Ma dem di wax asma dama jënd salade, ay gis jën yi ñuy wax gis, ñu def ko ay fiiriir, ma jënd mburu, dafa reer yu neex boo invité xale yi. Boobu ma wooyee mag ñi duñ dikk, parce que yëf man dañ maa jàppoon ne man damaa dof. Ma invité xale yi, li lay xamal ne waa Saara bañuñ ma, bi ma invité seen doom yi dañ maa bàyyi ak ñoom. Ma yóbbu leen sama kër, lal ay basang, tegal leen salade bi, ñu koy lekk yàgg, ñuy xeex. Coow li ne kur ci biir kër gi. Lan la lan la ba seen yaay yi ñëw, lu xew, lu xew? Ma ne xale yi ñoo doon lekk li salade bi rek far di fi xeex. Xam naa ay pël la ñu ñi sant Faal ak yooyu noonu. Ñu àtte xale yi reewoo, ñu jël seen dem yóbbu. Ñu def ko 99, mu gën a yaatu. Amen Mbay ñoo bokk ci ak yeneen xale. Ci 98 boobu nag ci la ñoom Amen Mbay, Tafa Mbeng, Mama Diouf, Kendeela Jeng, bari na de, ak ku ñu wax Mouhamed Tall, def délégation ñëw sama kër ne ma dañoo bëgg a def daayira. Mooy bi ñu gisee gàmm gi xale yi passé, ma ne daayira lan? Ñu ne daayira rek. Ma ne ah, man nag du ma, man nag tijaan la. Ñu ne waaw. May tey itam taalibe Baay Ñas la. Daayira moom bu ma koy def, mu ne ma ne ko man bu may daayira Medina laay daayiraal. Boobu xaal bi ma yore xëjoo ma koy feneen pour si Medina Baay. Ñu ne waa d'accord nañ. Ah, ñu nekk ci xaali ma bi dama yàgg, ñu ne léegi daayira bi dañ ciy def, man naa leen jàngal ñuy jullee. Man ma waxule ma woon daayira bi julli de, man daayira rek ngeen ma waxoon. Mouhamed Tall na gannaaw oustaz nga, mu ne ma ne ko yow jàngaleel ni ñuy jullee ak ni ñuy jàppee. Man set naa bu yàgg te sama julli gi amul sëlma. Julliwu ma seen julli gi, njàpp ma seen jàpp, man jàpp naa ca kóosi te dootul toj. Ah, ñoom ñu nekk ci seen yooyu, bu daayira jotee ñoom danañ julli, danañ def. Man boobu yooyu newuma ci, boobu maa ngi ci rek. Xam nga, waaw, Yàlla def jamono di dox, jamono di dox ba daayira mujj màgg, ñu bëri bokk ci. Ah, moo indi tey loolu dem, loolu dem, loolu dem, loolu dem. Li ci des jarul wax, waaye li ci des moom fi la leen fekk, ci la màggee ba toll nii mu toll. Ba yaakaar naa fi nekk daayira bii bi Miftaaxul Wusul, Miftaaxul Wusul téereb Seex Asan Dem la, moo ko bind. Alaaji Ablaye Ñas xalifa Baay moo ñu jox tur wi ne tuddee naa ko seen daayira bi, membre laaj.
Lu ngeen di cotiser na ngeen ma ko wax, ma bokk ci bi. Loolu bi ñu koy wax, Baye Dramé ngi toog, Amane Mbaye ngi toog, Ousseynou Sarr a ngi fi, ñi ko fekkoon ba tey ñu ngi fi, kenn deewut. Daayira bi ci laa bokk. Buñ leen sant naa Yàlla bi ma toogee ba ndawi Saara ñëw di def daayira fii, di samp daayira. Dramé, gannaaw yaa leen indi nag, tuddee naa ko sa téere sëriñ bi. Moom da nga xam ne Dramé ku sax ci Seex Seex Samel Alaaji Ablaye da ko wax nag, tuddee naa ko sa téere sëriñ bi, Miftaaxul Wusul ila hadrati rasul. Ne ma jeng ma ne mun a bind leen ma ci daayira bi, ci laa bokk. Lu ngeen di cotiser na ngeen ma ko wax, ma cotiser. Ba léegi nag Alaaji Ablaye dañ koy laaj cotisation at mu jot. Yéen a ko gis, waaye ñun ñu ngi koy gis. At mu jot dañ ko ne: "Papa As, sa cotisation ci gàmmu gi anamu? Indi ko, yow la ñuy xaar." Te dafay ñëw. Alassane Gassama mooy président daayira bi, dafa may wax ne Papa As ñëwagul ba léegi. Ma ne ko ñëwagul, waaye nee na ma dina ñëw. At mu jot dafay indi participation. Moo dafa mel sax bi mu fi nekkatu la dàq participer bi mu fi nekkee.
Allahu akbar.
Ah.
Dëgg la waay.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Papa As sama mbokk la ci côté yaayam, ñoo bokk musu biru dëggan Koddu ca Kajoor. Man maa la wax loolu, ñoo bokk maam de. Ñoo bokk maam. Xamuma nag ndax feeñoo ma ko ci côté boobu. Asu Saar ba tey, Mbundu Saar dëkk ca Mbuleem, maami ñoom Alsan Saar ay doomi bàyyi lañ. Dégg nga, moom ñi ñoom ñi sant Caare yi dëkk Mànd, benn famille lañ ba tey. Foofu tamit ñoo dañ faa bokk. Xam naa bu baax li may wax. Man réew mi ku baax rek sama mbokk la, ñi fi baax yëpp samay mbokk la. Waaye na ngeen jàpp ci tarixa Tijaan te na ngeen ci góorgóorlu. Musuma daj, musuma gis lu mbootoo ni tarixa Tijaan, te xam naa lu bari de, waaye musuma daj, musuma gis lu mbootoo ni tarixa Tijaan. Na ngeen ci jàpp te bu leen ko foyee, bu leen ko caaxaane. Ku ko jàpp ren, balaa déwén a jot da nga xam ne li nga jàpp moo gën la nga nekkoon. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ku nekkul woon Tijaan, boo jàppee weer Tijaan, balaa weer wee del si déwén da nga xam ne li ma jàpp moo gën la ma newoon. Ndax man nekkuma woon Tijaan bi, nekkuma woon Tijaan, yoon wi yàgguma ci. Kon loolu nañ ko sant Yàlla, loolu rek kon doy na. Waaw, ñeewuma kenn te ñu bari ñee nañ ma, te ci laa ko jëlee. Maa ngi leen sant, leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi xaqa qadrihi.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.